أسير مع الأبرار هنا أسير، وظن الهداني هناك أسير. مسير مع الأخيار لله بالنبي، وما لي لخير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي خادني لا كريم عليه ما أروم يسير. سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو سكور. نصري وتاهدي ويبزي لدى الهدى من الواسع الوهاب فهو النسور. أميري لدى سيري ومقزي وسيلتي قديما له.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله حي صمد وباقي، سبحانه ذو كنف وواقي. الله حي صمد وباقي، سبحانه ذو كنف وواقي. ونحن في كنفه المنيع من كل شر وأذى سنيع. مستمسكين بالخياس أحمدا خير الأنام منتهى ومبتدا. من قالها في زمن وباء أمنه الله من البلاء. رضا ورحمة وبركة من الله البديع. Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jéggulu yéen ñëpp rek. Bu ngeen déggee kàddu yeeg xasida yeeg nuyoo yi, ngeen xam ne la daan xew rek moo xewati, muy sunu bisu jàmbaar ja, Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck, Madinatu Salaam Bamba, moo dëgmal siwaat, moom la ñuy woote, waaye di ko defee ci ndigalal alxalifa Cheikh Mahamadunil Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg te wér, waaye ci ndigalal sunu buntu ci këram muy Cheikh Moussa Ibnu Serigne Moustapha Bachiru, waaye ci ndigalal Serigne Abdou Salam Seck, xalifatu Cheikh Seydina Aliou. Waaye loolu it ñu amee ko ci ndigalal sunu sang bu tedd bii di Cheikh Mahamadul Basir mi nga xam ne mooy xalifa ak Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck. Woote bi mooy lan? Mooy woote jàmm, bisub Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck bi nga xam ne baaxoo nañ di ko amal at mu nekk. Mu mel ni dañoo dëgmal siwaat bis ba, sëriñ bi joxe ndigal ñu jàpp ko di ko waajal, moom la ñuy woote. Bis ba kañ la? Ñu ne jàpp nañ ko le 21 février ci atum 2023. Ñu am yéene yi jotal ko mboolem jullit ci àdduna ak bitim réew ak mboolem jullit daal, ñëpp rek ñu ngi leen koy jotal. Waaye di ko defee ci ndigalul sëriñ bi, moom lañ fas yéenee woote ci turu sëriñ bi. Su ko defee danañ jox ñenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jotliloo kàddu gi, ñu jotal ko mboolem mbokki taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew. Kon ki nga xam ne moom la ñuy jox kàddu gi mooy sëriñ Massamba. Su ko defee mu woote ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi dénkee woote bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila li kaafati almaxluqin bashiran wa nadiran wa rahmatan lil alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin, wa radiyallahu an seyxina Seex Ahmadul Xadim. Kon mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, jullit ci yonentu bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba, di ko jaajëfal. Noonu la ñuy jaajëfalee sunu jëwriñ ju tedd ji Cheikh Seydi Alxaaji Abdoulaye Seck. Noonu ko sëriñ bi waxee rek, bis boobu nga xam ne moom lay woote, muy bis boobu nga xam ne moom lay fàttaliku way juróom wu tedd ba Cheikh Seydi Alxaaji Abdoulaye Seck, moom la nam ma woote. Mu am ci yéene woo nag mbokki naataangoy kilifay diine yi nga xam ne ñoom la séqal gox bi, bokk ak ñoom Sénégal yëpp sax, ak fuñ mën di nekk rek.
Waaye nag ala kulli xaal mënul ñàkk mu woo ñi nga xam ne ñoom la bokkal tund wi. Ñooñu nag nee na mu ngi ciy woo mbooleem kilifa yi diina goo xam ne mu ngi ci tund wi. Di ci woo njabootug maam Madi Siise Daaru Rahman. Waaye noonu lay wooxee njabootug maam Alxaaji Saalum bu Bam Moodu, di woo njabootug maam Alxaaji Habibu Sall bu Dimasqa, di woo njabootug maam Alxaaji Daawuda fee ca Baati. Waaye mu ngi woo it njabootug Seex Seydina Ali Seck ka nekk ca bopp ba di Seex Abdou Salaam Seck. Bu ko tuddee rek mel na ni mën naa yóbbuwaale njabootug Seex Seydina Ali Seck gi yëpp, mu ngi leen di woo. Waaye it mu ngi woo njabootug maama Sëriñ Xawa ca Paati, di woo mbooleem daal kilifa yi diina goo xam ne dëkk naa moom ci tund wi, mu ngi leen di woo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu suma kilifa yëpp toog, ndax fii yaakaar naa waruma fee am kàddu sax, waaye nag Yàlla moo dogal maa yëkkati kàddu ci turu soxna Maam Jaara Seck mi nga xam ne mooy président daayira bi. Yàlla dafa def yaramam xaw a sute, ñu ñaanal ko, bokk ñaanal ko Yàlla wéral ko lool, mu yàgg fi lool, ndax ko am yitte la ci daayira bi. Waaye nag may yëkkati na kàddu gi pour ci turu mboolem daayira Maam Jaara. Jigéen ñoom ñoo bokk xam yi ne am Pastef pour xalaat luy rafetal rek bis bi, ndax xam nañ ne bis bi moom bisu ñëpp la, te lépp lu ci waay def doo ko réccu. Ñoo ngi ñaan bisu sëñ Abdoulaye Seck bi ñuy yëgle, ñoo ngi ñaan mboolem jullit, mboolem taalibe ci Sénégal ak Gambie ak fu waay mën a nekk, foo mën a teew si nga teew ci, ndax yaakaar naa fajum xaajo rek la. Ku fi ñëw daal tax nga xam ne Yàlla ak yonent bi jëmmi borom bis bi moo la yëkkati, boo ñëwee yaakaar naa loo fi ñaan rek dana faju ci incha Allah. Xanaa ku ñëw ñëwee fi leen, waaye ku xam ne nag ñëwee nga fi nag ngir jëriñu, da nga jëriñu incha Allah, ndax borom bis bi moom yaakaar naa ne ku nekk xam na ne lu fi waay ñëwee rek moom dana ko faj bu soobee Yàlla. Maa ngi jéggulu nag, di sant di gërëm, waaye nag di ñaax sama bokki jigéen ñi rek ne nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu. La ma daan wax rek at bu ne, ne ngan moom góor lum sonn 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 ci ngan, bu ko jigéen rafetalul rek du rafet. Kon ñun jigéen soxna yi ne ci kër gi nañ fas ko yéene bernde yi ñu góorgóorlu ci te joxe ko ci xanam wu rafet a rafet, wu sell sell, te hubbil gan ñi suñuy kar kanam, yaatal suñuy néeg, yaatal suñuy lal, te xam ne bis bi benn bis la ci at mu ne, te bis bi ñun ñëpp ci lañ mën a jëriñu, te nag jëriñu ci moom yomb na lool ku ko bëgg. Ñu góorgóorlu yaatal gan ñëpp, ñu mën a am fuñ dal, tatagal leen daal ba nga xam ne moom su wee ñun ñëpp danañ jëriñu. Maa ngi ñaan daal bokki jigéen ñëpp nañ ko dégg, ñi ci Sénégal ak ñi ci Gambie ñëpp, ku kenn ku ne na nga teew, fu soxna nekk ak foo mënta ne rek, ak fu daayira mënta nekk ak fu taalibe mënta ne rek, nga xam ne bis bi bisu ñëpp la, te ku ñëw da nga jëriñu incha Allah. Yal na Yàlla may ñu ci liñ bëgg ci darajaay Rasulullah. Ñu ngi ñaanal nag suñu xalifa bii la Cheikh Mouhamadul Bachir Seck, yal na ko fi Yàlla yàggal, yal nañ fi bokk yàgg lool te wér, yal nañ fi bokk yàgg lool te wér, baaxab Yàlla ak yonent ba ci darajaay borom bis bi. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin wa man bi xadimi ixtafa ila yawmi din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te leen baalu àq. Gannaaw bu ñu amee ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, xalifatul aam li taifatul muridiya, mu jaar ci Cheikh Moussa moom Serigne Moustapha Basir, wàcc ci suñu xalifa bi Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen yëgal sunu bis boo xam ne ñu ngi koy defal sunu jàmbaar ji ak Cheikh Alhaji Abdoulaye Seck, taalibeeb Seydina Aliou Seck ba bi nga xam ne moom la Seydina Aliou gërëmoon. Ñu war koy def 21 fan ci weeru février 2023. Ci lañ ko fas yéene def. Mën naa mu tombeek benn fanu baraxlu, incha Allahu, talaata it lay tolloot. Ñi ci woo nag mbooleem mbokki jullit yi, bàyyiwuñu kenn. Di jiital ci woote bi nag njabootu Cheikh Seydina Aliou Seck, ka nekk ca bopp ba di xalifa ba di Serigne Abdou Salaam Seck. Ñu di ko ñaanal wér ak tawfiix, di sàkku ci ñoom ñaan, ñu ñaanal ñu bis bi, lépp luñ ci yéene ak luñ ci naal Yàlla dogal ko. Bu ñu jaaree ci moom nag, ñu yëgal ko mbooleem njabootu Cheikh Seydina Aliou Seck, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ku mën a sëtoo ci Cheikh Seydina Aliou Seck.
La tàmbalee ca njabootuk Cheikh Mouhamad Lamine ga ak njabootuk Sëriñ Yunus ga, njabootuk Sëriñ Abdou Jama, njabootuk Alxaaji Yaasin gi, njabootuk Cheikh Mouhamadul Bachir gi, njabootuk Sëriñ Abdourahman, njabootuk Sëriñ Moussa, njabootuk Sëriñ Xawsu, ak ku ñu tudd ak ku ñu tudd, képp ku njaboote ci Cheikh Seydina Ali Seck nga xam ne yëgal nañ la ko. Di ko yëgal mboolem ku njabootoo ci Xalxuli Bale mbaa nga njabootoo ci Masamba Bale. Ca ñas njaboote ca Masamba Bale, ñu cay jiital Sëriñ Maas sunu mag, ku ko ca mag amut. Kon suñ ko yëgalee bis bi, jiital ko ci bis bi, kon képp ku bokk ci Masamba Bale, sëtoo ci Masamba Bale rek, jaarale nañ ca yëgle ba ca Sëriñ Masamba, mooy Sëriñ Maas ma nekk Dakar, di la ko yëgal, di la woo ci bis bi. Bàyyiwuñ ci kenn, bàyyiwuñ ci kenn. Lii këri diine yi wër fii itam, ni ko Sëriñ Masamba waxee, bàyyiwuñ ci kenn, ñoo ngi koy yëgal ñëpp, ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ko yëgal nag mbooleem jàngkati alxuraan yi ak jàngkati xasiide yi ak ñaankat yi, ñu jàng jàppale ñi ci bis bi ci mbooleem lu ci waay man ci alxuraan. Li tàmbalee tey, ku dégg sunu kàddu rek, jox nañ la ndigal nga tàmbali kaamel yi ak ñaan yi ciy ñaan. Mboolem jàngkati alxuraan yi wër Madinatu Salaam 2, ñoo ngi leen koy yëgal. Waaye mbooleem daara yi nga xamante ne ñoo xaaju ci kër gi, ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Ñoo ngi koy yëgal sunuy bokki bopp yi nga xam ne daan nañ leen soññi ci bis bi te ñu ko daan def bu baax a baax. Lu mel ni ki waa Màkka Njegéen, njabootuk Alhaaji Xaali ga ak njabootu Alhaaji Aliou Satu ga ak mbooleem ña ci njabootu ñëpp, ñu ngi leen koy yëgal. Ci wàllu njàng alxuraan bi danañ ci daan jàpp bu baax a baax a baax. Ñi koy yëgal it ñi nga xamante ni ñoo sëriñ bi ñoo daan ànd, muy njabootuk Alhaaji Malick Seck gi ak njabootuk Alhaaji Malick Njéebe ak njabootuk Bay Alhaaji Gumbaloo. Ñii dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne ñu daroon sëriñ bi la ca tàmbaliwaay ba. Ñoom itam ñu ngi leen ko yëgal bu baax a baax a baax, bàyyiwuñ ci kenn. Ñi mu àndatoon itam nekk ci Madinatu Salaam, loola moom duñ ci tudd kenn, waaye ñëpp ñu ngi leen ko yëgal, bàyyiwuñ ci kenn. Di ko yëgal waa Jaamal, di ko yëgal waa Daaru Salaam, Baay Alaaji Omar Ndaw, ñoo ngi leen ko yëgal, bàyyiwuñ ci kenn. Ci autorité yi, ñi ngi tàmbalee ci maire Madinatu Salaam 2, ñoo ngi ko yëgal. Di ko yëgal sous-préfet bu Katakel, di ko yëgal préfet bu Kaffrine, di ko yëgal gouverneur bu Kaffrine, di ko yëgal ministre de l'Intérieur, président Assemblée nationale, dem ba ca président, ñoo ngi ko koy yëgal te di sàkku ci ñoom seeni teewaay. Di ko yëgal gendarmerie bu Kaffrine, di ko yëgal itam mbooleem autorité yi nga xamante ne ñoo ŋànk région de Kaffrine bi ak département de Kaffrine bi. Moo xam douane bi la, moo xam eaux et forêt bi la, moo xam ñi nga xam ne waa hydraulique la ak wàllu santé, docteur bi nga xam ne mooy docteur Babou nekk ci dëkk bi, ñoo ngi ko koy yëgal, mu yëgalal ñu ko mbooleem ñi aaju ci wàllu santé ci région bi dem ba ci biir réew mi yëpp, te di ci sàkku seenug teewaay, di ci sàkku seenug ñaan. Kon ñiñ ko bëgg a wax yëpp ma ne su koy wax, waaye daal kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay yëgal bis bi. Bis bi nag fas na yéene bu jotee danañ xëy jàng alxuraan ba mi di jot, ñu dallu dem berndeel gan yi. Sunu berndeelee gan yi ba noppi, bu nu demee ba 4 waxtu tegal 30 minute, danañ dajee ca tànt ba, dalal fa kilifaay diine yi ak kilifaay aada yi nga xamante ni ñoo fi ñëw ci sëriñ bi, waxtaan ak ñoom, weccanteeg ñoom ay xelaat balay timis di jot. Ñu yëkkati jataay ba, delluwaat ca kër ga, berndeel gan yi. Bu ñu berndeelee gan yi ba noppi it, ñu delluwaat ca tànt ba ci waxtu 10 waxtu, muy 10 heures. Bu ko defee ñu def fa benn conférence. Bu ñu ca noppee, Abdoulahad Diouf dana jiite wàllu njàngum xasida yi ak ñam cay àndat ba asamaan set. Sëriñ bi ñëw ca tànt ba, waxtaan ak mbooloo mi, dénk leen. Su ko defee nag, ñu ngi ñaan mbooleem ku ciy ñëw nga ñëw ak jàmm, safoor si ñu def ndànk, indil ñu client yi ci jàmm, delloo si leen ci jàmm, ñu ànd ak yar, ànd ak teggiin ngir autorité yi ñuy fekk ci yoon wi. Autorité yi ñuy fekk ci yoon wi it, ñu ngi leen di ñaan ndimbal, muy douane bi, muy gendarmerie bi, muy police yi, kum ci mën a doon, oto bu ñëw ñu ngeen dimbaleel ñi leen ñu ñëw ak jàmm, delloo ak jàmm. Xam nañ ne da ngeen di aar, waaye ngeen maslaa ak ñoom itam, dimbaleel ñi leen te Yàlla rek tax.
Ndax yéen la Yàlla teg ci yoon wi, ngeen dimbaleen ñu ñëw, rawatina ñi nga xam ne dañuy jógee boori Casamance war a jaar Gàmbi gi ñëw. Su ko defee lu ñuy indi rek, ngeen xam ne sëriñ ci la boo xam ne dañ koy indi ci ngir lu taaral bis bi, ngir loo xamante ni dana mën a rafetal bis bi, ñu koy indi di ko siyaaree sëriñ bi. Kon su ko defee loolu yëpp ñoo ngi koy ñaan, di ko yëgal nag mbooleem maire yi nga xamante ne dañoo nekk wër maire yi ci Médinatoul Salam 2, muy maire yi aju ci département Kaffrine ak région Kaffrine, dem ba département Nioro. Mbooleem maire yëpp ñu ngi leen koy yëgal. Di ko yëgal sunu wóllëree bopp, di doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha Basir, di Sëriñ Lamp ca Kër Madiabel. Ñoo ngi ko koy yëgal ak waa Laamaram yi yëpp, bàyyiwuñ ci kenn, ñoo ngi leen ko yëgal ak tund wa. Di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan ñu àgg ca bis ba ak jàmm, di ñaan lu ci waay yéene ak lu ci waay bëgg, Yàlla na sa borom defal la ko teñ fekkee bis ba ci jàmm, muy 21 ci weeru février 2023. Amaana mu tombeek benn fanu baraxlu, di tombeek bisab talaata, incha Allahu. Ñuy ñaan ñu fekkee ko ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لا يكون لممكن يا من له كن فيكون. جمعتني ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون. ملكتني أنت المليك والملك ما لم يكن لملك أو لملك. سقيتني إلى الجنان بمياه غيبك يا من قاد لي خير حياة. شكرتني عند جميع.